أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها المشاهد الأوفياء في قناتكم المفضلة DTS، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen DTS, seen xarit, seen soppe Oustaz Seydou Ba, Oustaz de la jeunesse, moo leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak contentement tabaarakallahu ci dajawaat ak yéen ci seen émission tafsirul Quran. Di jiital si nuyoo bi tabaarakallahu kilifa diine yi ci réew mi. Tabaarakallahu, ñu ngi dem Tiwaawan fekk fa alxalifa sëñ Babacar Sy Mansour. Tabaarakallahu, nuyu ko, ziyaara ko, nuyu mboole seen njabootu maam Cheikh Seydil Xaaji Malick gi, ñaanal leen gudd fan gu ànd ak wér tabaarakallahu. Waaye dem Tuuba fekk fa sëñ Muntaxa, nuyu ko, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér ak mboole seen njabootu maam Cheikh al Xadim gi. Waaye dem tabaarakallahu Kaolack fekk fa alxalifa Cheikh Mahi Niass, nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér ak mboole seen njabootu Cheikh al Islam bi, maam Baye Niass tabaarakallahu ak maam Khalifa Niass. Kazalika tabaarakallahu, noonu lañ koy defee ci këru kilifa diine yépp. Di nuyu tabaarakallahu kilifa aada yi ci réew mi, ziyaara leen, ñaanal leen gudd fan gu ànd ak wér. Waaye nuyu xarit yeeg soppe yi, wëllëre yi, am di jàmm yi, fépp fu ñu munti nekk. Ñi nga xam ne ñooy safoo seen DTS, safoo tabaarakallahu seen xarit, seen soppe Oustaz de la jeunesse, Oustaz Seydou Ba. Tabaarakallahu, di nuyu diaspora bi, ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, seen xel ak seen xalaat yépp tabaarakallahu nekk Sénégal, waaye nekk tabaarakallahu ci tafsiru Quran bi ñuy tafsir, ñu koy ànd ak ñun ci weeru koor gi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal tawfiix ak xéewal. Tabaarakallahu, di wax ne mbokk yi, weeru koor Yàllaa ko farataal ci ñun, du ngir soxor, du ngir iñaan, waaye ngir bëgg ci ñun ñu am ragal Yàlla. Ndax kat yowmal xiyaam ragal Yàlla rek moo fay jëriñ nit. Moo tax Yàlla ne kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen jullit ñi, man Yàlla maa farataal ci yéen ngeen war a woor weeru koor comme ni ma ko farataalee ci ñi leen jiitu woon. Lu tax? Ngir ngeen am ragal Yàlla. Ndax kat yowmal xiyaam ragal Yàlla rek moo fa jëriñ. Yowma laa yanfau maalun wala banuna illa man atallah bi xalbin salim. Alaxira bis la boo xam ne doom yu bari du fa jëriñ dara, alal ju bari du fa jëriñ dara, au contraire da lay sonal. La fay jëriñ nit mooy xol bu sell. Xol bu sell nag tabaarakallahu nit mënu ko am te amul ragal Yàlla. Moo tax xakim ba ne inna taqwallahi ma jaawarat xalba mriin illa wasal. Ne ragal Yàlla tabaarakallahu du nekk mukk ci xolu jaam lu dul jaam ba yegg na ci Yàlla. Kon ragal Yàlla mooy lépp. Boo xoolee alxuraan bi ñu waaj a firi, li ci Yàlla tudd ci ragal Yàlla kenn xamu num toll. Yaa ibaad fattaquuni ittaqullaha, daanaka li ci Yàlla wax ci ragal Yàlla du xaaj du jeex. Parce que ragal Yàlla mooy frein bi nga xam ne mooy frein nit ki ba du mam mu jëm ci bàkkaar yi. Bëri na lu nit naroon a def tabaarakallahu ngir topp bànneexu bakkanam wala topp seytaane, ragal Yàlla moo koy xëcc tegaat ko ci yoon bi. Moo tax tabaarakallahu Busiri ne wa man lii bi raddi jimaaxin min xawaayatiha kama yuraddu jimaaxal xayli bil lujumi. Ne waaye man daal wax dëgg Yàlla, wallaay wallaay soxla naa fu may jëlee góor Yàlla boo xam ne mot na li mu doon, nga xam dana ma ngalaabal sama ngalaabu fas, dana ma ngalaabal sama bakkan, xëccal ma ko ba màmm gi muy màmm mu bàyyi ko tegu ci siraatal mustaqim. Kon tabaarakallahu taqwa moo lay ngalaab teg la ci yoonu njub. Moo tax boo ko amul tabaarakallahu daanaka amuloo dara ci sa diggante ak sa borom. Yàlla nag ragal Yàlla googu la bëgg mu nekk ci ñun, moo tax mu jox ñu koor. Moo tax boo xoolee koor da ngay gis ñem ñi gënoon a saay-saay bu ñu commencé woor da ngay gis tabaarakallahu ñu commencé soppeeku.
Ka dàqoon a fen, su wooree bu jékkee-jékki bëgg a fen na, astaghfirullah, damaa woor sax, tëj gémmiñam. Ka dàqoon a jëw, bu demee bay bëgg a jëw dina i astaghfirullah, damaa woor. Ka dàqoon a njaaloo, bu déggantee jigéen sax, i astaghfirullah, damaa woor. Ka dàqoon a sàcc, bu gisee alalu jàmbur, bu dem ba di ko jël, xelam na yar, ah, damaa woor. Kon gis ne koor mu ngi koy ngalaa ba yu bon yi mu doon def yëpp daf koy daal di bàyyi. Loolu mooy soloy koor. Kon koor dafa ñëw pour entraîner suñuy bakkan, yar suñu bakkan, defal ñu tazkiyatu nafs, li sama mbokk mi doon waxtaane léegi, muy Xaji Mouhamed Seck. Tabaarakallahu, yaraat suñu bakkan, sellalaat ko, teg ko ci siraatal mustaqim. Léegi nag Yàlla fu muy xaar ci ñun mooy résultat. Ndax kat boo defee un mois séminaire, boo ci génnee war nga am résultat. Résultat bi mooy ni nga fexe woon ba bàyyi fen ci koor gi, ni nga fexe woon ba bàyyi jëw ci koor gi, ni nga fexe woon ba bàyyi sàcc ci koor gi. Tabaarakallah, na nga fexe ba bu koor gi jàllee nga continuer waale ko nag. Bul fenati, bul jëwati, bul sàccati. Ca la ñuy xamee ne kon yow sa koor nangu na. Ci lañ xamee sa koor nangu na. Waaw, waaye koo xam da ngaa yàkkamti koor gi jeex ba nga dellu ci say jikko, doy na waar. Xam nga ndaw ñi léegi li ñuy def mooy tëj saison. Bu koor gi desee 2 jours, ñu ngi woote ne dañuy tëj saison. Ku ci nekk xalaatu xeetu mbon goo xalaat rek nga gaaw def ko pour balaa koor gi ñëw nga tabaarakallaahu nammanti ko ak moom. Léegi nag bu koor gi jeexee rek, tabaarakallaahu, taj yaa ngi yàkkamti delluwaat say habitudes yu bon. Nga gis tabaarakallaahu waykat bu ne woote ci ruq, gaa yi daje fa, commencé góor ñeeg jigéen ñeeg riisaloo ba fajar. Tabaarakallaahu, ñoom kat noonu la ñuy jeexalee seen koor. Loolu lu mu tekki mooy koor la mu doon jàngale dese naa nekk ci ñoom. Ndax kat ragal Yàlla lay woote. Ku ragal Yàlla doo dem di riisoo ke ay jigéen, tabaarakallaahu, ba guddi gi jeex. Kon mbokk yi, tabaarakallaahu, nanu góorgóorlu jéem a xool enseignement yi ci nekk ci ginnaaw farata yi ñu Yàlla jox. Julli bu la ko Yàlla joxee, daa am enseignement yu ci nekk ngir nga mën a baax. Koor am na enseignement yu ci nekk ngir nga am ragal Yàlla. Noonu nga koy toppee, di ko toppee noonu ba tabaarakallaahu enseignement yi jeex. Léegi nag li Yàlla bëgg ci ñun mooy enseignement yooyu ñu jël ko def ko suñuy jikko ngir ñu mën a tabaarakallaahu tegu ci siraatal mustaqim. Waaye nekkul julli rek wala dem woor rek wala dem màkk ñëwaat toog, déedéet. La ca gannaawam lañ fexe mu nekk ci ñun. Kon tabaarakallaahu, ni nga fexe ba doo fen ci koor gi, fexeel ba bu koor gi jàllee bul fenati. Ni nga fexe ba bàyyi sàcc ci koor gi, na nga fexe bu koor gi jàllee na nga ko bàyyi. Ni nga fexe ba bàyyi njaaloo ci durant weeru koor bi, da nga fexe ba bu koor gi jàllee nga bàyyi ko. Loolu mooy li am solo. Waaye bàyyi ko en attendant bu koor gi jàllee nga dellu say jikko wala nga gën a bon, ah, tabaarakallaahu, loolu mot naa seet. Kon mu ngi noonu, maa ngi war a dal ak yow tabaarakallaahu ci 124e aaya ci sootu Baqara. Yàlla di ci nettali tabaarakallaahu fi mu jaar ak yonent Yàlla Ibrahima. Moo tax Yàlla ne: wa izibtalaa, fàttalikul ba Yàlla nattoo Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima. Kam moo ko nattu? Rabbuhu, boromam, bi kalimaatin, ci ay baat. Fa atammahunna, motal leen. Qaala, Yàlla wax ko: inni, naka man Yàlla, jaa'iluka, aji def la linnaas, ñeel nit ñi, imaaman, nga nekk ab njiit. Qaala, Ibrahima daal di wax ne: wa min zurriyati, boo ma defee njiit tamit na nga ko def sama xeet. Xaala, Yàlla ne ko: laa yanaal, du am mukk, ahdi, sama kóllëre, az-zaalimiina, tooñkat yi de. Tabaarakallahu, Yàlla daa xëy rek woo tabaarakallahu, nu mu tudd, woo Ibrahima. Tabaarakallahu, am lu mu ko sax, am lu mu ko sant pour mu def ko, am lu mu ko sant ngir mu wàññi ko ci yaramam, comme lu mel ni watoog dagg yenn cër yi, tabaarakallahu. Bu ko defee duñ ci dugg lool. Tabaarakallahu, Ibrahima daal di ko def. Ba mu ko defee nag daal di sell. Yàlla nag ne ko: léegi nag comme d'accord nga yi ma la teg ba nga tegoo ko, li ma la santoon def nga ko, léegi nag na nga xam ne bis ni ki tey def naa la nga nekk njiit, fal naa la nga nekk njiitu nit ñi, waaw, ci sa xeet. Tabaarakallahu, nga nekk koo xam ne yaa jiite ñëpp. Ibrahima nag comme booy jur boo gis rek, ndax waajur bu ne bu bëggal na boppam lu baax, waaye rawatina ngir njabootam. Bu sañoon lu baax lu ne njabootam ñoo ciy gën a yey. Mu ne Yàlla, ba mu gannaaw bi mu ma defaree lool mu neex ci man lool, maa ngi bëgg pal googu it tabaarakallahu nga def ko ci sama xeet. Man même bu ma fi jógee sax sama doom na ko am, sëtam am ko, samay sët am ko ba tabaarakallahu. Yàlla nag ne ko: kaay, soo bëggee sa xeet am ko, nañu góorgóorlu ba tegu ci siraatal mustaqim, ndax kat man du ma jaayanteeg tooñkat. Waaw, sa doom yi daal buñ tegoo ci li nga tegu, mel ni nga war a mel, mel ni nga mel, tabaarakallahu, ah, xëy na danañ am boobu le pal. Kon tabaarakallahu mu ngi noonu. Yàlla ne: wa is ja'alnaa, fàttaliku ba ñu defee, albayta, néegu Yàlla bi di Kaaba, masaabatan, di jubluwaay, li naas, ñeel nit ñi. Waa am na mu nekk kóoruwaay, Wattaxizu, ñu daal di jàpp, min maqaami Ibrahima, place Ibrahima bi mu doon taxaw, musallan, def ko julliwaay. Wa ahidna, ñu jaayante kollante, ilaa Ibrahima, ci maam Ibrahima, waaye Ismail ak Ismail, luñ kollante ñoom mooy an tahira, na ngeen laabal, bayti, sama kër gi di kaaba gi, li taifina, ñeel ñi nga xam ne dañu ñëw di wër kaaba gi, wala aakifina, ak ñi nga xam dañu def intikaaf di ñëw di tëju si kaaba gi, war rukaa yi, ak ñi nga xam dañu ñëw di rukon sujud di julli. Ñoo ñëpp tabaarakallaahu na ngeen leen laabalal kër gi ba mu ñëwee tabaarakallaahu li ñu bëgg a def ci wàllu jaamu Yàlla ñu mun koo def. Yàlla daa xëy rek woo Ibrahima ak Ismaïl ne la man Yàlla sant naa leen tabaarakallaahu sama kaaba gi ngeen toppatool ma ko. Tabaarakallaahu fexe ba tabaarakallaahu laabal ko ba ñi nga xam ne dañu ñëw di wër kaaba gi ñu mën a ñëw di wër, ak ñi nga xam ne dañuy ñëw def i'tikaaf, muy jaamu Yàlla bu am solo boo xam ne daanaka bëreetul ci jamono. Mooy ñëw rek tëju ne tëju ci kaaba gi wala tëju ci jàkka ji un mois yoo xam ne doo génn dem sa kër, doo jaxasoo sa soxna, nekk ci jaamu Yàlla. Mu ne nga defal ko ñooñu ak ñi nga xam ne tabaarakallah dañuy ñëw di julli, ngeen laabal leen kaaba gi. Tabaarakallah mu ngi noonu, def nañ leen Yàlla sant. Yàlla ba tey mu wax ne waaye xaala, fàttalikul ba waxee Ibrahima, Ibrahima, rabbi, ee yow Yàlla, ijaal, Yàlla nga def, haza, Makka gi, balda, mu nekk ab dëkk goo xam ne aminan, gu wóor lay doon, gu am sécurité. Warzuq, te na nga wërsëgal, ahlahu, waa Makka, mina samaraat, ci ay xeetu meññeef, man amana, képp koo xam ne nag gëm na, minhum, ci ñoom laa wax de, wax ma yéefari, billahi, ci Yàlla, wal yawmil axir, ak bisum penc. Ah, tabaarakallaahu, Ibrahima ba ko Yàlla sante nag tàllal na loxoom ñaan Yàlla ne ko ginnaaw def naa la ma santoon, léegi maa lay ñaan dëkk bii di Makka, Yàlla nga def ko mu nekk dëkk bu am sécurité. Ànd ak loolu Yàlla nga fi def xéewal gu baree bari, nga wàccee fi wërsëg, waaye nga wàccee fi tabaarakallaahu xeetu meññeef yi. Waaye nag ñi ngi koy defal mooy ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, gëm yomal xiyaam. Ñooñu rek, yéefari moom bokkuñ ci. Yàlla nag ne ko déedéet, da ngaa juum. Xaala, Yàlla wax ne ko wa man kafara kazalika, nag ñi nga xam ne dañoo weddi tamit dinaa leen ko defal. Fa umatti'uhu, dinaa leen xéewale xaylan tuuti, su ma taru tama yóbbu leen ilaa azabi naar, ci mbëggalum safara, wa bii sa bon na lool almasiru, tàppuwaay ga. Tabaarakallaahu, yéen Yàlla Ibrahima dafa ñaanal ñi gëm Yàlla. Yàlla nag ne ko ñi gëmul tamit ci lañ bokk, ñëpp sama njaboot lañu. Bàyyi tabaarakallaahu mu xéewal leen ñoom tamit tuuti, même bu dee bu ëllëgee safara laa leen yóbbu tamit, ma defal leen tuuti teraanga. Kon nga xam ne Yàlla moom mooy lépp, mooy raxmaani, mooy raxiimi. Bu doon xéewalam gi ñi gëm rek la koy jox, kon tabaarakallaahu àdduna tukki. Boo xoolee sax ñi gëmul Yàlla ñoom la Yàlla gën a yokkal xéewal. Boo xoolee tugal li muy taw, dëkku yéefar li muy taw, dëkku jullit ñi du ko taw. Dangay gis jullit ñi sax ñu mujj di baawu naan di ñaan Yàlla fu mu may leen taw, fekk yéefari boobu moom seen dëkk taw na ba ma ngay walla ngaan. Nga gis jullit boo xam ne sax ay lu mu lekk sax amu ko. Boobu di ko gis ab yéefar boo xam ne ay multimilliards la yor. Xoolal ñoom Bill Gates, nga xam ne lu ñu yor ci doomu dërëm kenn xamul nu mu toll. Tabaarakallaahu, ak ñu mel ñoom te gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi. Nga xam ne kon Yàlla moom àdduna konte wu ko, lijjanti wu ko. Waaye yooyu yëpp tabaarakallaahu ay duma lay doon ci ñoom bu àllaaxira. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Yàlla na Yàlla defal nu tawfiix. Kon ñu dem de. Wa is, fàttalikul, yarfan, ba mu yëkkati, Ibrahima, Ibrahima, alqawaida, ponk kër ga, maanaam ponk kaaba gi, minal bayti, ci kaaba gi, wa Ismail ak Ismail, ña ngay ñaan Yàlla naan rabbana, e yow borom suñu, taqabbal, Yàlla nga nangu, min naa, ci ñun, suñu jëf ji ñuy jëf, innaka, yow Yàlla, anta, yow laa wax, as-samiu, yaay déggaa kon gi, al alimu, yaay xamaa kon gi. Rabbana, e yow Yàlla, wajaal, defal, def nañu muslimay ni ñu nekk ñaari ñoo xam ne ñu gëm lañ, ñu wommatu na la ka ñeel la. Wa min zurriyatina, ak suñu xeet, ummatan, nga def leen ab umma, maanaam ab kuréel goo xam ne muslimatun, dañuy wommatu la ka ñeel la. Waaye naa te nga won ñu manaasikana, suñu place jaamukaay Yàlla. Wa tuub, te nga nangu tuub, alaynaa, ci ñun, innaka, yow Yàlla, anta, yow laa wax, attawaabu, yaa nangu waa koonu tuub, arrahimu, yaa yërëmaa koon bi. Kon bu ko defee tabaarakallaahu ci ayat boobu yaa ngi dégg Yàlla muy fàttali yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi nga xam ne maam Ibrahima ak Ismaïl ña ngay tabax kaaba gi. Tabaarakallaahu du yëkkatu keno yi, ndax kaaba gi tabaarakallaahu nee nañ malaaka yi ñoo ko fondement woon. Tabaarakallaahu Aadama ba mu ñëwee mu tabax ko, gannaaw sa gi toj na ay yoon yoon. Ba mu tojee Ibrahima ba mu ñëwee tabaarakallaahu moo ko tabaxaat ak Ismaïla. Loolu di continuer ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci jamonoom, gaa yi toj kaaba gi di ko tabaxaat ba xisa boobu amoon ci mooy xisa xajarul aswad. Bu ko defee tabaarakallaahu mu ngi noonu, Yàlla na loolu lay fàttali yonent bi. Ba Ismaayila ak papaam Ibrahima di tabax kaaba gi, ña ngay tàllal seen loxo Yàlla naan ko Yàlla, Yàlla nga nangu ñu suñu jëf ji ñuy jëf, ndax kat yow yaay déggaa kon wi, yow yaay xamaa kon wi. Soo ko defee Yàlla nga def ñu ay jullit yoo xam dañuy wommatu ñeel la yow Yàlla.
Waaye tabaarakallaahu suñu xeet tamit nga def leen al ummatan, ñu nekk ab xeet goo xam ne muslimatan, guy wommeeku la, guy wommatu la ka ñeel la yow Yàlla. Te nga won ñu tabaarakallaahu suñuy bërëb yu jaamukaay Yàlla, te nanguñ suñu tuub, te nga jéggal ñu borom subhaanahu wa taala. Kon bu ko defee tabaarakallaahu ci ayat boobu la ñuy daanee suñu kàddu. Incha allah buñ dajawaatee ak yéen, ñu ñëw ak yéen ci rabbana wa baas fihim rasulan. Yal na Yàlla defal ñu dégg, Yàlla defal ñu topp. Lu si jub si Yàlla, lu si dëng si jaam yi motat yi ko doon wax la. Maa ngi nuyu sama caméraman Xaaji Mouhamed Diop, mu ngi nele bokkatu moom tabaarakallaahu ragal xiif. Bu dee moom moo ragal xiif nag, mosama ak ñun ñi nga xam ne ñoo féetoo wax ji tabaarakallah. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq. Maa ngi nuyu Xaaji Maam As tabaarakallaahu borom South Africa tarkal, di nuyu al oustaz Mouhamed Seck, ñoom ñëpp tabaarakallaahu ñu ngi ci plateau bi. Di nuyu mbokk yi nga xam ne teewuñu waaye tabaarakallaahu ñu ngi suivre, ñu leen ziar bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.